Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu, mbokk yi.
Am na loo xam ne ci Alxuraan du dëgg de. Amul de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek. Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci Alxuraan, di taaxuraan, xam nga, di zonze, di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu. Mais c'est pas vrai.
D'accord, sëriñ.
Donc am na loo xam ne ci Alxuraan du dëgg de. Amul de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek. Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci Alxuraan, di taaxuraan, xam nga, di zonze, di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu. Mais c'est pas vrai.
D'accord, sëriñ.
Donc
Mbokk yi, yéen a déglu yéefar bii nii li mu wax. Waaye lii mu wax nii nag, lii la tasawuf di jàngale. Tasawuf moom, boo ci nekkee, tasawuf buñ ko waxee moom mooy ñi nga xamante dañoo tënku ci tarixa yi. Moo xam tarixa boo mënti lim fii, lii la lay jàngal. Doo weg Yàlla, doo weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo weg Alxuraan. Yow daal la ngay toppatoo ak la ngay weg moom mooy seen sëriñ si. Ndax mbokk yi, lii bu fekkoon ne wax na ko ci di kon boog yoon bi mu bokk wala ci yeneen tarixa yi, ne ñoom seen téere yi ñu bind am na loo xamante nekkul dëgg, ndax moom sañ na lii? Sañu ko. Te tamit bés bu dofoon ba wax ko, ngeen dégg léegi léegi ñoom ñu mel ni dañuy bëgg a tukkal àdduna. Yéen a ngi fàttaleeku fii biñ ko fiy dóor, moom mii biñ ko fiy noq. Ndax lan dafa weddi woon seen sëriñ boobu noonu, weddi ko ne kooku noonu li mu wax dafa jël place Yàlla. Mooy ba mu fi waxee ne beneen waay moom mooy gañe ci élection yooyu, far Yàlla def kooku gañewul, mu ñëw di démentir kooku noonu. Dañ koo jàpp, wëri ko ba fa mu nekk, yóbbu ko ci saalu kilifa googu noonu, di ko dóor, xottete yéreem yi, tuur ko ndox, def ko lu nekk, ne ko da ngay tuub. Mu nekk foofu di jooy, moom ku ñàkk jom kii nii. Gis ngeen boobu ci nit la laal, nit la laal, moom moo tax ñu def ko noonu. Léegi nag moom mu laal li nga xamante ne moom moo gën a fort ci jullit yi, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi après du mujj fenn. Ñoom doo leen ci dégg sax ñu yee ci wala ñu yàbbi ci wala ñu def ko nu raw nañ ko defoon. Loolu du am. Moo lay wan ne ñii seen maam yi ak seen tarixa dong lañ fi nekkal, te ñoom ñoo produire lii nii. Ndax kenn kuy dund Alxuraan ak sunna sañ ngaa dégg, sañ nga koo gis, wala sañ naa wax lii nii lu demee nii, wala sax lu gën a ndaw lii nii sañ na koo wax ci Yàlla? Amul fitam, parce que yaree wuñ ñu noonu. Dañ ñoo yar pour ñu màggal Yàlla, màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko dayoom. Naka noonu l'islam, Alxuraan ñu wekk ko ak lépp loo xamante ni l'islam dafa wax pour ñu respecté ko, ñu respecté ko. Ci loolu la ñuy yar ñi nga xamante ni dañuy dund Alxuraan ak sunna. Waaye nag tasawuf moom, ci li ñu leen yar moom mooy que ne ñoom bul diingat seen mag ñi, wala bul diingat tasawuf, bul diingat seen tarixa yi. Waaye nag noo mënti mel, bu la neexee del saaga Yàlla, bu la neexee del wax ne diw moom moo sàkk Yàlla, bu la neexee del wax ne diw Yàlla la, bu la neexee del wax ne am na beneen yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu lu la neex daal waxal. Waaye nag moom seen tarixa yi moom dañ koy protéger. Boo waxee ñu ne Yàlla ñëpp ko bokk, loolu moom mooy kalimatul kufr. Yow Yàlla subhanahu wa taala wax la ne la nga défendre ko, diine Yàlla bi. Yàlla daf ñoo wax pour ñu défendre ko. Yàlla mu ne in tansurullah yansurukum, boo leen ma dimbalee ma dimbali leen ba pare ma dëgëral seen ndëggu. Diine gi bu fekkee ne ñun nekk waruñoo taxaw fii nii di ko défendre, kon kan moo fi taxaw naan da koy défendre? Yow lu la neex, nit ki moom lu ko neex mën na wax ci Yàlla, nga permettre ko loolu noonu. Loolu jëfi naaféq la. Naaféq yi dong ñoom ñoo nekkoon ñoo xamante ni di saboter l'islam ak tamit di kontaan ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy saboter l'islam. Wallahi kii nii Ahmed Cissé mii, Yàlla na rëbb Yàlla dal ci kawam, Yàlla na rëbb Yàlla dal ci kawam, Yàlla na rëbb Yàlla dal ci kawam. Man loolu laa koy ñaanal. Te gis nga ni nga koy gis nii moo gën a ragal. Fekk naa ko 100 mètres, wala fekk na ma boog foofu 100 mètres, six personnes la àndaloon wala.
Six boy yi mu àndaloon moom, ba mu duggee ci bienlo bi rek, mooy ci biñ ko defee garde à vue, moom mi ngi doon tàmbalee rëccu di wax naan dafa doon njëkk a wax sax ne moom bu génnee lu raw la mu waxoon ba ñu jàpp ko, loolu lay wax. Waaye ba mu duggee biir 100 mètres, génnaat ci wax jooju noonu, nekk foofu noonu di joytu, nekk foofu di joytu. Chambre 31 la nekkoon, waaye mujj gi dafa ñaan pour ñu yóbbu ko chambre 49 wala 50 su ma juumul. Ñaari chambre yooyu noonu boobu la ciy dem yóbbu foofu, parce que feenee metti na metti waaye boo xamante ni ñun ñoo, man maa ngi nekkoon chambre 30, moom mi ngi nekkoon chambre 31. Lii may wax ni, wallahi azim, bu ko déggee dina xam ne li may wax dëgg la. Après dafa ñaan permission pour ñu yóbbu ko ci beneen chambre, ñu miite ko yóbbu ko ci beneen chambre, ndax lan? Mënta dékku métit ba fa nekk. Mu tàmbalee caalit foofu noonu. Gis nga ñi dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk jom. Mais nag jullit itam ñoom ñoo amul fulla, ñoom ñoo amul fulla. Wallahi moom moo tax ku jug saboote lislaam, ku jóg dal ci lislaam. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer, Yàlla nañ Yàlla musal ci tarixa yépp nag, moo xam tarixa bu mu mënti doon A ba Z. Yàlla musal ñu ci tasawuf, ndax mbonte dong lay tasaare, mbonte dong. Doo weg Yàlla, doo weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow daal sëriñ ngay wekk.